Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi tafaddala alayna bi nicmati al-iman. Wa nas'aluhu ta'ala al-qudrata ala shukri ni'amihi al-zahirati wal-batina. Wa an yamunna alayna bil ikhlasi li wajhihi. Wa yunjiyana min xuduudi anfusina taiha. Noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal gi munu xéewale ak ngëm, di sàkku ci moom subhanahu wa taala mu kàttanal nu ci nu sant xéewalam googu gi mu defal, di sàkku ci moom tabaraka wa taala mu xéewale nu ak sellal ngir jëmmam te musal nu ci topp bakkan, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ay saxaabaam ak aji liggéeyalam ji nga xam ni moo yeesal sunnaam, yeesal diineem fii ci sowu jant, di ñaanal Yàlla mbooleem ñi leen topp ci ak rafetal. Mu mel ne ndaje yi day ay xeet yu bokkut. Diine nag du lijjanti lu tax mbooloo mi di daje, du lijjanti ndaje mu mbooloo mi daje, waaye ginnaaw bu ñu dajee ba noppi lay doog a lijjanti li ñu doon daje lan la, ndax daf koy sant wala daf koy xarab. Kon ndaje mi am ndaje la moo xam ni buñ koy tudd dañuy wax ni jataayu jaamu Yàlla la ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jataayu jaamu Yàlla la ak liggéey, ndax jataay la bopp dañu ciy màggal di ci tatagal xasida Sëriñ Tuubaa yi. Te bi Sëriñ Tuubaa nekkee Abdullahi wa xadimu rasulihi, xasida yi mu bind yépp ñaari baat yooyu lañ ñëw di ko firisi, di firisi lan mooy Abdullah, lan mooy xadimu rasul. Mu mel ni kalimatu Abdullahi wa xadimu rasulihi dafa ñëw rek di firi baatu laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Mu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuna qabli laa ilaha illa allah. Baat bi gën ci bu ma wax maag yonent yi ma jiitu woon mooy baatu laa ilaha illa allah. Mu mel ni kon bu nekkee baat bi gën ci baat yi, jëf ji ñëw di ko firi si mooy jëf ji gën ci jëf yi, mooy ibadatullahi wa xidmatu rasul. Kon foofu yi lanu Sëriñ Tuubaa woo, muy firi baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah ci jëf. Mu mel ni njàmbaare doomu aadama dafa àggul ci taxawal lu Yàlla àndut, loolu ak njàmbaare àggu ci. Mu mel ni it nit ki amul tànk yu muy taxawee bu sukkandikuwul ci Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa digal nu wakkiirlu bu baax ci Yàlla. La ca desit mooy nit xam-xamam ak xelam ak man-manam lépp gàtt, lépp tuuti. Moo tax Sëriñ Tuubaa digal nu Yàlla mi talewut te umpalewut te lottul ci dara, ñu sukkandiku ci moom fu ñu toll. Moom ci jëmmi boppam it doxin woowu la dox. Xat bi'tu tadbiiri bi tadbiirika lii wan aqadal bayu bi tiibi kalkali. Dafa wax ne sama lijjanti bàyyi naa ko ci sa loxo yow Yàlla, nga di ma lijjanti. Jaayante bi ma jaayante yow loolu nag fasu na ngir xol xel mu dal mu ma àndal ci ni nangu nga li ma bëgg. Wërsëg it suñu borom daf ko warlu. Moo tax Sëriñ Tuubaa li mu nu digal mooy bu wërsëg sàkku wërsëg bu mu dox sa diggante ak Yàlla, sàkku wërsëg bu mu dox sa diggante ak Yàlla. Dina wax ne Yàlla de dafa digal nit ñi, dig leen li war ci ñoom mu warlu ko, Waaye ñoom dañoo bàyyi la leen war dem di seeti la war Yàlla. La leen war mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. La suñ boroom warlu nag mooy wa maa min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Suñ boroom dig ay jaamam yépp ci saa bu ngeen ma ñaanee danaa nangu seen ñaan. Te suñ boroom day asamaan rëppeelu ci kaw suuf si moo ko gënal ay waxam di tuxu. Kon li ñu soxla ci jàmm mooy na góorgóorlu ci li ko Yàlla digal, te lépp lu mu bëgg ya mu ñaan ko suñ borom tey xaar. Waaye suñ borom laa ne asamaan màbbu rëppeelu ci kaw suuf moo gën a woyof ci moom ay waxam di tux. Kon li mu wax tux mukk ci te jëfit jëf yépp dafa mel ni jëmmi doomu aadama yi. Jëmm ju ne ak ruu moo koy téye. Jëf moo jëmm yi ñooy am la leen téye, la koy téye mooy sellal. Sellal mooy ruu jëf. Te nit it li feek mi ngi ci kaw suuf ay itteem du jeex, itte bu jeex rek beneen ñëw. Fa ma xataa ahadun minha lubanatahu fa mantaha arabun illa ila arab. Loolu moo tax suñ borom ni doomu aadama bi day dox di sonn. Coono bi nag moo xam bu am njariñ la wala bu ñàkk njariñ la, waaye fokk nit di sonn. Mu wax nag coono boobu muy sonn di karang-karange fa muy teere ji mooy ci kanam borom. Yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqih. Fokk nga dajeeg sa borom. Boo dajeeg moom nag ñaari mbir rek fa nekk, mbégte mbaa alkane. Fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Wa amma man utiya kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u suburan wa yusla sa'iran. Kon nit saa bu xëyee di dox, saa bu xëyee di sonn, waaye nag ma ngay teere ji ci kanamu Yàlla. Bu demee nag fa lay gis résultat, ndax mbégte lay doon wala alkane lay doon. Nit ku jóg di dox ci aw yoon ku ne it dafa laaj ñu gindi ko, mbaa lu ko mooy mën naa réer jàdd ci ñal yi. Moo tax suñu borom digal nu ñuy sàkku ci moom bés bu set 17 yoon gën jaa tuuti, ñuy sàkku ni ko ihdina siraatal mustaqim, deenu teg ca yoon wu jub. Ndax loolu li ko waral mooy saa boo gisee mbir mu mat sëkk àgg fa mu war a egg, jàppal ni ka ko fa eggalee ci yoon wu jub la jaar. Mbir mënta jub te yoon wa ñu jaar ba agsi fa jubut, dafa mënta nekk. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Saa boo jaaree ci aw yoon wu egg ci dëkk te wàccoo ko, da nga egg ci dëkk ba. Waaye nag ku jaar ci aw ñal nag da ngay jekki-jekki gis sa bopp ci mbooy, doo mën lu ni fii fan. Nit nag suñu borom daf ko bind mu doon paaka ñaari boor. Damay wax ni nit dañ ko bind muy paaka ñaari boor. Lu baax lépp nit mën na ko def, waaye safaan bépp nit mën na ko. Tey béréb bu ne dafay am lu muy jeexital ci dundu doomu aadama. Béréb dafay jeexital ci dundu doomu aadama. Naka noonu nit ñi ngay jaxasool dafa am lu ñuy jeexital ci sa dund. Loolu yi dafa mat di bàyyi xel. Moo tax ñuy tànn ay béréb, di tànn ay nit ngir jaxasoo ak ñoom. Ndax nit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett na ni am na ku rey 90 bakkan ak juróom-ñeent, laaj ni ana ku ëpp xam-xam ci kaw suuf. Ñu gis ab jaamukatub Yàlla buy góorgóorlu, ñu jàpp ni boroom xam-xam, ñu jaawale ko ni ko kee mu fi ëpp xam-xam. Ba mu ñëwee ba ci kooka ni ko damaa rey 90 bakkan ak juróom-ñeent, ndax su ma jéggaloo suñu borom dana ma jéggal. Kooka ni ko xel xalaatu ko jéggalu, kenn du la jéggal. Mu meree ko, rey ko, mottalee ko 100. Daal di laajaat ne ana ko ëppaat xam-xam ci kaw suuf. Ñu tegtal ko benn borom xam-xam. Ba mu ñëwee ba agsi ci moom, daf ko wax ni ko man di damaa rey 100 bakkan, ndax su ma jéggaloo Yàlla dana ma jéggal. Mun nga ah waaw, kan mooy dox si diggante ak njéggalu Yàlla? Suuf si nga nekk dafa baaxul, da ngay tuxu barab sàngam, nit ñu baax a fa nekk, boo demee nga ànd ak ñoom di jaamu Yàlla, boo jéggaloo si borom mu jéggal la. Kooka ñëw jëm si ci dëkk boobu, bu mu ñëwee ba ci yoon wi, Yàlla jël ak ruuxam ci diggante bi.
Malaayika yërmande ak malaayika yi mbugal jëkkante waaj. Bi ñu ñëwee ba agsi, malaayika yi mbugal yi ne kii mësta def lu baax, kon sawar la dem. Malaayika yërmande yi ne kii bi mu jógee xol bu set la àndal jëm ci Yàlla, kon dañ ko war a yërëm. Suñ borom yabal malaayika mu yor jëmmi doomu aadama, mu ñëw di leen lu mu doon, ñu wax ko ko, mun leen da ngeen di natt suuf sa mu jógee ak fa mu jëm, fu mu ci gën a jege ngeen boole ko fa. Ba ñu nattee mu gën a jege suuf sa mu jëm ci benn sebre képp, ñu boole ko ci waa aljanna, jéggal ko. Kon Yàlla jubluwut a bunduxataal doomu aadama, jubluwu ko sonal, waaye nag ma ne suuf dafa am jeexit, nit ñi ngay jaxasool dañoo am lu ñuy jeexital ci yow. Suñ borom nag moo tax mu digal ne nu yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maha saadiqin. Yéen ñi gëm na ngeen ragal Yàlla te ànd ak way dëggu yi. Loolu nag Sëriñ Tuubaa ba mu ko déggee la dal di wujji woote Yàlla boobu yi ne aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri alladi xaana aw yaati kaman xaduma. Man de jébbal naa sama bopp Yàlla ànd ak jëmm ji nga xamante ni mooy sunu Ahmad, di leeruk ñi jiitu woon, di leeruk ñi fi teew, di leeruk ñi ñëw. Ana résultat bu mu amee ci wuyu googu mu daal di wuyu ca saasa, mooy njub giñ soxla ba di ko sàkku, mu wax ni suñu borom may na ma ko, ndax hadaytani hidayatal hudaati waliya qutta munyata sadaati. Gindi nga ma na nga gindee way gindiku ya, te it mbooleem mébét mu sang su baax si daan mébéte may nga ma ko. Am say mébét ci àdduna ba ni jeex na, ci moom lañ ma si déggee gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko wax li ma doon mébét lépp ma am naa ko. Ilaahi bijaahil muntaqa xuttalil muna, yow sama borom ci daraja yonente bi lépp lu ma doon mébét may nga ma ko. Falii hab sukuran za mukuusin ma al buri, dara desewu ma nag lu weesu di la sant, may ma ma di la sant léegi sax ci di la sant. Moo ne mbooleem mag ñi mu àndaloon di murid, magi murid yi jëkk ànd ak Serigne Touba, foofu fii mu taxawee fa lañ taxawee, muy dem nañ ba la ñu bëggoon lépp daan ko may suñu borom may nañ leen ko, bañ yëg leen ne suñu borom may nañ li ñu bëggoon. Ma tànn ci kenn rek, Serigne Mbaye Diakhate dafa wax ni wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaanaka diisit Yàlla waxtu wu jot, mu jox ma yoo yule yépp ak boppam ak ngërëmam, ma jox ko cant gu genn cant dul mën a jot. Lu jot nga jot ca, takat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyil kër kër ji moo lu la jot. Muñal tabul jàmbatu coonoo ko xul di tawat, ku am li ngay wut sa waami coono yépp sewet. Moo wax loolu yi waxaale boole mag ñi jamonoonte woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi wax ni raditu anhu raditu wa kafaani man nafar wa biya yahdi nafaran ba'da nafar. Gërëm naa Yàlla waaye fegal na ma képp kuy fañ, te it mbooloo ci ginnaaw mbooloo, saa bu génnee mbooloo ci man ba mbooloo moomu jàll, meneen mbooloo ngi ñëw moo xam ci man lañuy gindikoo. Kon loolu dana nu dugal ñun gën a dëgëral suñu yaakaar ci ni jamono bu ne sëriñ baa ngi fi di defar. Kon loolu buñ ci àggee dana tax kon lii nga xamante ni moom la sëriñ Hamza di yëngutu fii muy wàllu tarbiya gi, ñu dugal ci tuuti ay kàddu. Lan mooy tarbiya? Tarbiya mooy former nit ki, sos ko ba mu doon, ba mu am itte ju kawe, di dund dund bu am njariñ, di dund dund boo xam dana mën a jariñ boppam, mën a jariñ ay moroomam ci fi muy nekk ci àdduna. Bu demee ba jóge fii dana fa bàyyi loo xam ne nit ñi danañ ko mën di jariñoo. Bu ñuy former nit ki ci wàllu tarbiya, loolu lañ ci jublu. Mu mel nag itte ju kawe jooji ci islaam mooy ittey jaam bi na ko aj ci ngërëmul Yàlla. Moo tax tarbiya ci diine islaam te Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal si ko, bu ñu koy wax dañuy wax ni ponki tarbiya la ci jëkk mooy takkee diggante nit ki ak boroom, takkee diggante nit ki ak boroom. Liggéey bi Sëriñ Tuubaa ñëw ngir di ko liggéey si muy tarbiyatu ruux, defar ak ruu ba mën a jokkoo ak boroom. Dafa am xiif boo xam ni ka ko xiif boo ko tegaloon adduna ak li ci biiram di ay ñam du tax mu rekk. Am mar woo xam ni boo andi woon mbooleem lu doon dox ci kaw suuf bu ko nit ko naanee du màndi, ndax la mar maru ruu la, xiif ba xiifab ruu la. Loolu yi nag moom la Sëriñ Tuubaa ñëw ngir di ko lijjanti si, comme lam jëkk a lijjanti diggante nit ki ak nit ki mooy takkee ko ak Yàlla. Daan wax ne bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla teg ci nangoo liggéey.
Tey wetlikoo topp ndigali Yàlla yi te bañ a wetlikoo jëmm. Na ngeen jàppee ndigali Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jël aw sant def ko ab sëriñ. Ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa bàyyiwul jàngale. Façon njàngaleen wi mu indi day fekk luñ tënkoon ci 100 téere mu tënk ko ci juróomi baat. Njàngaleen woowu la mujj indi, waaye bay mosu ko bàyyi benn. Mu dellu ni diine kat, attey diine yépp, ñetti atte yii mooy suñu borom di digle: waajib la ak mandóob ak mu baax. Xam ngeen lan mooy seen waajib yéena? Ñu ne xam mun leen wàcc lal yi te dem ci der yi, ndax ab tëra nga ca kanam boo xam ne ku ca àgg da nga tëdd loo bëggoon a tëdd, da nga tëdd it loo bëggul woon a tëdd. Xam ngeen lan mooy seen mu baax? Ñu ne ah, mun leen wàññandiku ndam yi ba ñu ne démb la woon bis penc. Xam ngeen lan mooy seen mandóob? Ñu ne ko xam mun leen wàññandiku ndam yi ba ñu ne démb la woon bis penc. Xam ngeen lan mooy seen mu baax? Ñu ne ko déet. Mun leen dara, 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 dara. Jëkk ji mooy Yàlla mii ko xam ci moom dara la muy tere doo ci def dara. Adduna mii ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi des. Alaaxira mii ko xam ci moom dara doo fa def dara ba naw ko ngir dara du fa doy. Kon mësta bàyyi aw njàngale, waaye dafa soppi xeetu jàngale, ndax ab téere mën ngaa jàng 100 téere, bu ñu tënkoon la nga ca dégg dana nekk ci benn téere. Téere boobu la nga ca dégg bu ñu ko doon tënk du ëpp 10 baat bootul mbaa 20 baat. Sëriñ bi nag njàngaleen moom yi nga xamante ni mooy daxub mbir mi moom lay yëkkati di ko jàngalee ci mujjam, waaye mosu ko bàyyi. Kon jaamu Yàlla googu mun digal, ginnaaw bu nit ki xamee boroomam ci ni mu nu ko jàngale, mooy topp Yàlla goo xam ni da nga ci ànd ak xol bu nangu ak bëgg Yàlla, ak boo soxlaa ñaan ko, booy dimbali ko nga dimbali ko, booy sant nga sant ko, booy fàttaliku nga di ko fàttaliku ci sa làmmiñ ak sa xol. Ñaareelu ponki tarbiya yi mooy defar jubluwaayu nit ñi, ndax jaamu Yàlla suñu borom dafa xool li nga xam ne mooy tabi'a doomu aadama. Nit ki saa bu yëngatu, nit kuy yëngatu benn ci ñaari mbir tax di yëngatu. Benn mu seen lu mu xeemeem soxla caa jot, mbaa mu gis lu muy raw ragal di ko daw bëgg caa mucc. Nit ñëpp ci ñaar yooyu la ñuy yëngatu. Moo tax suñu borom buy jaamuloo nit ki Yàlla, bu lay jaamuloo boppam da koy tënk ci rax ba ak rax ba, xeemeem ak looy ragal. Yàlla xamal nu ni taliwul dara, ñàkkul dara, ëmpalewul dara. Xamal nu yët ne nu amu leen dara, xamu leen dara, mënu leen dara. Moo tax mu digal nu ñu wéeru ci moom, sukkandiku ci moom ci sunu ci lépp. Kon bi nu suñu borom digalee loolu, nit ki sañ na lépp lu mu xeemeem mu ñaan ko Yàlla, lépp lu muy ragal mu muslu ci Yàlla. La tàmbalee ci bëgg bu xeemee aljanna na ko ñaan Yàlla, sañ na ko. Buy ragal sawara na ko na ci muslu suñu borom musal ko ci, sañ na ko. Ba ci procès àdduna yi nit ki sañ na di ko ñaan suñu borom. Lu ci dara rëy rëy sañ ko ñaan Yàlla, lu ci dara tuut tuut noonu. Yàlla yow mi bëgg ak pal sañ ngaa ñaan suñu borom mu may la ko, boo ko amee sañ nga koo ñaan mu saxal la ci. Bu dee dangaa bëgg ay ñu la jàppale sañ nga koo ñaan suñu borom aajo ju mën a doon. Naka noonu liggéey boo soxla te amoo ko mën ngaa ñaan suñu borom mu may la ko, am nga ci droit. Naka noonu poste boo bëgg di ko yóotu te jotoo ci sañ ko ñaan suñu borom. Sañ ngaa ñaan suñu borom mu ñaan may la visa Amérique. Sañ ngaa ñaan suñu borom mu may la séjour ca Amérique ba Italie. Sañ ngaa ñaan suñu borom këyit yu taggatémbe nga ñaan ko mu jàpp ndalal la ko. Kon luy néew luy tuuti ak a bari ak a rëy rek nit ki sañ na koo ñaan borom. Waaye nag li ëpp loolu lépp mooy ngërëmul Yàlla. Ndax suñu borom aljanna la wax ak i xéewalam ni waada allahu almuminina walmuminaati jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin. Bi mu waxee xéewal yooyu yëpp nag dacaa teg ni wa ridwanun min Allahi akbar dalika huwal fawzul azim. Ma ni nag loolu yi suñu borom wax ni mooy li gën a rëy, loolu la Serigne Touba tànnal ab taalibe. Serigne Touba li mu tegtal mooy ne ab murid wër su bëgg dara lu dul ngërëmul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Kon murid Buy jaamu Yàlla du jublu ci ak jaamu Yàlla am benn xeetu wërsëg. Wërsëg nag day ñaar: wërsëgu madda te mooy alal ak pouvoir, waaye dafa am wërsëgu maana. Wërsëgu maana mooy diggante ay kasfu, boo ñaanee mu nangoo, Yàlla tàggatal la jaww jeeg, loolu lépp ci wërsëg la bokk. Waaye ab murid dëgg fa ko Sëriñ Tuubaa woo mooy yooyu yëpp bu mu ko ñaan, na ñaan ngërëmul Yàlla. Te foofu yi la Sëriñ Tuubaa nekkoon, foofu yi la yaroon mag ñi mu jëkkoon a àndal. Moo tax Sëriñ Bay Jax di wax ni di dox ci ndox ak jàpp suuf si taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. La lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal di jéggal ku lay mooy te far ko yërëm. Balaa Yàlla mi dénk jaamam bi lëf dafay génne dunyaa bu wér ci xolam. Ku dunyaa mu bon mii ni dellu xolam amee ful birab kañ bu aw yiw di dem. Mu mel ni fi la Sëriñ Tuubaa woo, foofu la imaam Sha'raan di wax ne mas na maa toog di xalaat wàllu yi nit Yàlla yi ak cër yi leen Yàlla may, dema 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 dem ba xeeb li ma yoroon yëpp. Ma dégg kàddu gu wax ak man ni ma: yow Abdul Wahab, na nga xam ne bu ma la mayoon bépp karaama bu ma mas may nit, bépp gàncax boo gis xam la muy jariñ, xam fa mu jóge, xam fa mu jëm, ndundat yi loo ci gis xam la fa mu jóge ak fa mu jëm ak la muy jariñ, du tax mu jariñ la dara, du tax nga tekkee gun fi man dara, te du dangaa dëggal maqaamal ubudiyya. Neen nag moo tax ma jóg di gëstu lan mooy ubudiyya. Ubudiyya googu nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne musuma dañ man di jaamu Yàlla te du ubudiyya képp laa ko jaamu. Walam asal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di jaamu Yàlla waaye màgg képp tax la ko jaamu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sama jaamu Yàlla jubluwuma ci xëcc ci njariñ, jubluwuma ci jañ ay lor. Walastu za daf'in wala za jalbi. Saa bu ko waxee nag foofu lay woo ab talibe: liya jalabta wa dafa'ta anni maxtarta li wal aksa yaa zal man. Yàlla moo xool lim ma bëggal mu xëccal ma ko, Yàlla moo xool lim ma tànnalul mu jañal ma ko, waaye man xëccu ma jëñu. Dellu ni yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. Yàlla soo ma joxee ma sant, waaye boo gàntalee ma nangu sa dogal boobu yi te muñ ko. Daa cee teg ni fal manu wal xataau qat'an minka la min siwaaka fa raditu anka. Joxe ak xañe ci yow képp lay bàyyi ko, mënta bàyyi ko ci kenn ku dul yow. Dellu Yàlla manuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani. Ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gën a rafetal bu jóge ci nit mbaa mu jóge ci malaayika mbaa mu jóge ci jinn. Fu ak rafetal mën a jóge rek sa gàntal moo gënal. Li kaw ni manika huwa al ataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya. Ngir sa gàntal mooy jëmmi ak may, ngir day far ay ayib di far ay ñaawteef. Wa kaw ni ihsaanil bariyati hijaab, te rafetalu mbindeef nag kiiraay lay doon ci dox diggante nit ki ak boromam. Moo tax ma ñaan na nga gàntul moo ma gënal malaaka mbaa jinne mbaa nit di ma may. Ñetteelu ponk bi Sëriñ Tuubaa la ak tarbiyaam mooy takkee xam-xam ak jëf. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daarayni yajlubaani fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli aafatin wa fi tanqiya. Sëriñ bi wax ne xam-xam ak jëfe ñaari gànjar lañu yoo xam ne yiwu àdduna ak alaaxira mën nañ ci juddoo, kon na nga ci farlu te sellal ko ci bépp gàkk-gàkk. Ma ni nag nit ñi ñeenti xaaj la: ñii dañuy dox ci xam-xam, ñii di dox ci xaal. Am ñoo xam ne suñu borom baaxee na leen ñu am xam-xam am xaal, am ñoo xam ne suñu borom da leen xañ ñaar yëpp, amuñu xam-xam, amuñu ab xaal. Léegi nag ni suñu borom wax ci Alxuraan ni yahabu li man yashaau inaasan wa yahabu li man yashaau dhukura aw yuzawwijuhum zukuraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau haqiima. Kii suñu borom may na ko xam-xam, amut ab xaal. Kii suñu borom may ko yëg-yëg, amut xam-xam. Kii suñu borom booleel ko ñaar yëpp. Boobu nag la Sëriñ Tuubaa di woote jëme al ilmu wal amalu. Xam ak jëfe mooy may nit ki mu yëg, mu lim xam mu yëg ko boole ci. Loolu mooy ki boole xaal ak xam-xam. Am na ñoo xam ne suñu borom xañ na leen ñaar yëpp, mooy yahabu liman yashaa'u dhukuran aw yuzawwijuhum zukuran wa inaasan wa yaj'alu man yashaa'u haqiima. Ba ca topp nag mooy sax dàkk way way. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wadum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Li nga nekk xool ba muy dëgg, na nga ca sax ak doonte dee dala cay fekk. Sëriñ bi daan wax nag xaajal diggante way ak dëgër bopp, di wax ne dañu nor waay bopp. Waaye day tegu ci xel mu rafet ak xam-xam bu dëgër. Dëgër bopp nag ki koy def mooy ki nga xam ne lu mu jëkk a jot da ci naan nga ji kenn du ko ci mën a jël.
La ca des ci façon yar, ci juróomeelu xaaju yaree leen sëñ bi, mooy sëriñ bi dafa xam ni suñu borom bind doomu aadama. Nit ñi dafa am ñoo xam ni kàttanu xel la leen Yàlla may ba mën nañu am xam-xam, am ñoo xam ne suñu borom da leen may kàttanu yaram, am ñoo xam ne seen borom may na leen doole alal, doole alal. Sëriñ bi nag ci tarbiyaam mooy xeetu tarbiya bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan tarbiya, muy nit ku ne day seet la mu man mu def loo ko, waaye nag du wàcc kenn mu dem. Nit ku ne bu mënee mokkal alxuraan fa lillahi alhamdu, bu mënee am xam-xam fa lillahi alhamdu, bu ko mënut te am doole boppam ju mën a joxe fa lillahi alhamdu, bu ko amut te am alali boppam ju mën a joxe fa lillahi alhamdu, bu ko amut te am xel mu rafet mu mën a joxe. Diine soxla na ko, sëriñ bi soxla na ko ci biirub liggéeyam. Façon boobu nag la daan yare nit ki. Li ko gënoon a ñor daal mooy na am nit ku baax. Te wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Sëriñ Tuubaa ak mbaax a ko ñoroon, te sunu borom lim saxal mooy suuf sii ñi mu koy may mooy ñi baax. Li ko ñoroon mooy nit koo xam ni yëngoom bépp ngërëmul Yàlla képp ko ñor. Doomi boppam yii nag biñ ñëwee ak magi taalibe yi, foofii sëriñ bi jaaroon fi lañ jaar. Waaye sëriñ bi gisuñ ci ay mbindam mbaa ci ay waxam mënuñu bu ngeen mën a fay gis dem leen toppi sama doom sàngam mbaa dem leen toppi mag sàngam, loolu gisuñ ko, gisuñ fu mu ko waxee. Waaye lim nu digal mooy walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu xaida. Liñ gis mu digle ko te nattaluñ ko mooy na ngeen taqoog kuy jaamu Yàlla di leen wommat jëme ci njubug Yàlla. Loolu yi moo dëppoog li Ibnu Ataa'illahi daan wax ci xikam ba ni laa tashab man laa yunxiduka xaaluhu wala yadulluka alallahi maqaalu. Bu la ànd ak koo xam ne ab xaalam du la buurloo jëm ci Yàlla, ay waxam it du la tegtal Yàlla. Kooki mooy ki boole xam ak jëfe jooju ñu Sëriñ Tuubaa digal. Bu waxee xam-xam lay waxe, bu jëfee it xam-xam lay jëfe. Gis naa nag ci mbindum sëriñ bi mu wax ni muy def ci ay munaajaat ni waj'al waladi Muhammadal Mustafa wa gayrahu min awlaadi a'immata man aasaruhum fil ilmi wa diini wa tuqa wal hafaafi. Ñeent yi jàpp naa ko ci. Na nga def sama doom Muhammad Mustafa ak keneen ku dul moom ci samay doom ñu doon njiitul képp kuñ jamonoonteel ci xam-xam ak diine ak ku ragal Yàlla ak ku fegu ak yu bari yum ca tegaat sax yoo xam ni mokkalu ma ko. Kon bu ñu leen toppee ñoom njabootam yi te toppee leen ci aada, teg ko ci aada yi, ñun aada la joo xam ne xaqiiqa moo ko lal ci suuf. Waaw, ngir lañ doon soxla ci toppee suñu borom, sëriñ bi dafa ñaan sëriñ bi def ko ci ñoom. Sëriñ Souhaïbou dund naa moom diir bu yàgg, mu bokk ci ñoo ñii nga xam ni Ibnu Ataa'illahi day wax ni yunxiduka xaaluhum wa yadulluka alallahi maqaaluhum. Saa bu jëfee mu tegtal la Yàlla, bu waxee Yàlla lay tegtal. Téere baa ngi nii, téere bi bokkut ak téere yii rek ñuy bind nii rek, jël feet di bind, jël di bind. Déedéet, yëg-yëgu boppam la bind ci téere bi. Boo jàngee téere bi mel na ni jamononte nga ak moom, jamononte nga ak Sëriñ Souhaïbou, ndax téere baa ngi tàmbulee ci laa ilaha illallah, li ma waxoon, laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, wax la Yàlla ci Yàlla, indi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax la Yàlla ci moom. Daan yar xale bi ci bu baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah boobu, saa bu xale bi ñëwee bañ teg alluwa ci kawam di ko dalal baasin, ci la ñuy teg fee ndox, jàngal ko nu ñuy jàppe. Xuratul Ayni bi ba mu koy taalif, da koo taalif ngir gone yi muy yar ci biir kër gi. Dañ ñu koo indi doon fee ci daara Baay Sëriñ, ñu di ko jàng, di ko mokkal, di ko mokkal, di ko tari. Bu ñu demee ba xam ni ñuy jullee, boo jàppee ci say woom li ngay wax, boo toogee li ngay wax, booy taayee li ngay wax, ba noppi nag doog a wéyal njàng alxuraan. Ca laa mokkale woon ci jamono boobee. Ku nekk ci jàkka du xoole xoole bu bari, day lamsal rek. Ku nekk ci jàkka du tàllal ay tànkam, du foq ay baaraamam, du lewwiku, du wokkutu, du teeñu, du rey aw teeñ, du ko seet, du fo, du ree, du rëddantu, du tombantu, du capp-cappali bant. Day tudd Yàlla ndànk wala mu yaram ni cell, su ko mënul mu génn. Loolu yi ca jamono boobee dañ jàngoon teggee ni jàkka yooyu ci biir téere boobee mu jëkkoon a tale, bokk te bu mujj bi ci lañ ko jàngoon. Daan yar ak njabootam ak taalibeem ci ñàkk a toog loxoy nen. Li ko gënoon na diis mooy fekk waxtu julli jot, julli ji woo ngay def lenn lu dem julli ji, wala mu fekk la nga toog loxoy nen. Day bëgg foo toll na nga nekk ci dara.
Loolu yi mooy yarub Sëriñ Tuubaa, te mooy nit ki jamono bu ne na nekk ci dara. Ginnaaw bi moom moo nu boole woon ak Serigne Saliou, ba mu may booleeg moom dani ma Serigne Saliou def laa soxla woon, bëgg nga di ko jàppale ci njàngaleem alxuraan. Ma bëgg loolee mu lay def loo nga dem fa jàppale ko ci te góor-góorlu ci, ndax yow adduna ak alaaxira nga ci biir. Noonu la Serigne Saliou waxoon moom, yëkkati it mbooloo ci ay dongaam jox ko Serigne Saliou. Sëriñ bi Serigne Saliou jël gone yooyee ci wàllu yar, jox leen matériel, jox leen aw jiw, jox leen jëwriñ ñu leen tàggat, ñu tàggat leen ñuy liggéey, lu mu ci liggéey mu jox ko Serigne Souhaïbou ak njabootam ginnaaw. Léegi loolu doomi Serigne Touba yi noonu la ñu ànde woon ci doyloonte doyloonte boo xamante ni kenn mosu ko gis. Maa ngi fàttali ko ci mujjug Serigne Saliou, ma di ko wax ne ko man de Serigne Souhaïbou ba may boole yow dañu ma la mu lay def loolu na nga ca góorgóorlu, ndax yow adduna ak alaaxira ngi ci biir. Serigne Saliou ni ma loolu de sa laa yow mi ko dugal sama nopp képp sant naa la ci, yow mi dugal sama nopp la loolu képp day sant naa la ci. Muy wax ko Serigne Souhaïbou wax. Serigne Saliou doon jëmm joo xam ni boole na mbooleem li ñu soxla ci defar nit. Danaan wax dongo yi ni leen fii ma leen teg mooy yoon wa, li may def lambutuma, li may def lambutuma. Muy yar xelum xale bi, yar aw yaramam, yar ak ruuxam ci ak jaamu Yàlla. Serigne Saliou nit ku xale bu ma sax ñëw dalay xamal yaay kan ba noppi door laa xamal li mu lay def la. Nan la lay xamal yaay kan? Mooy buñ nee gone gan gii dañ koy jébbale, day daal di dagg li mu doon def lépp ba jël ko ba noppi. Bu ko jëlee téye ko ba ñaanal mu toog, soit bu duggee ci biir kees gi la muy jëkk a lijjanti mooy ana gone gan. Gone gan gi bu sëriñ bi tëdd da leen di woo ñu fanaan fii ci wetam, buñ xëyee ñoom lay jëkk woo ñu ñëw mu toppatoo leen. Kon da lay xamal sa bopp yaay kan, ban teraanga la Yàlla jox ba noppi laa jàngal li mu lay jàngal. Kon tarbiya googu yi mooy li ñu dajale fii ci daara ji tey, mooy defar nit, bu dem xel, bu dee ruu, bu dee aw yaram. Am na ay jamono ma ñëw ni ko man de dama doon nattale léegi di wax ni lii ngay daj ci liggéey bi, bu fekkoon ne nitu àdduna kuy wut àdduna képp moo ko ci daj de, bu ko defee benn yoon du ko ñaare. Daal ni ko damaa toog di natt ni lu mel ni ndëjëm ak mii nga xam da nga woo Sëñ Modou Aminta mu ne ndëj si ak yi la ñu cay fere ci ay gasoil ak la ñu cay daj ci wàllu dund ba, ak bu fekkoon ne sax kuy wut àdduna la, nit kenn ku fa ñëw ku ne am na lu ñu la war a fay ci bis bi, ku nattale woon loolu ba bind ko teg ko ne ñu dem ba liggéey bi agsi, benn tracteur bi ñeenti nit yor ko ak lañ cay fere ak seenu dund ak la ci aju. Buñ demee ba mbay mi ñor nga woo sëñ Béthio mu ñëw di ko dajale si lañ cay fere ak lañ cay daj ci wàllu dund bi ak gasoil. Ma ne ko bu jàllee nga woo sëñ Mbàkke Soxna Lo mu ñëw bàcc si. Dama ko ne lii de, ma ne ko lii de jàpp naa ne bu doon koy wut àdduna la, bu ko defee benn yoon dootu ko ñaar. Sëñ bi ni ma waxuma la ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne ci ñoom la nga fay fere moo ëpp la fay génn. Ñu xamee ci ni kon que seen liggéey ba te xamul nu mu demee, mën naa jàpp ni nit la ku jël ay nit rek di leen liggéeyloo, waaye fekk ne nii la demee. Kenn ku ne ci ñoom la mu fay fere, waxuma la ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne ci ñoom la mu fay fere moo ëpp la fay génn. Ñu xamee ci ni kon leneen a ko tax a jóg lu dul dajale alal. Bu dee ci wàllu sëñ Hamza mii, 40 at du ñeenti fan, ànd nañ lu ëpp 40 at. Nit nag boo àndee ak moom lu mat 40 at, nit ki ànd ak moom ñeenti fan, bu ñëwee wax la ci loo xamul woon, bul jàpp ne dangaa gàttum xel, waaye jàpp ne dangaa def. Nit koo ànd ak 40 at, nit ànd ak moom ñeenti fan, bu ñëwee wax la ci loo xamul woon, bul jàpp ne gàttum xel, waaye ak ndox lay teg. Depuis boobu ma ko xamee tey, mosuma koo xam ci lu dul bëgg lii mu bëgg nii, bëgg lu baax. Kon nit ki mënta jekki ba am 40, 50 at daanaka, léegi taxawal dara nga ni ay plan la mbaa ay xalaat la mbaa ay pexe la mbaa ay mënta nekk. Yàlla ci boppam mooy xool nit ku ko neex mu sol ci moom lu ko neex. Naka jekk lii la ma sa bëgg, njàngum xasida, bëgg lu baax, lu mën a doon. Man jóge naa Mauritanie di ñëw di woor, ñu di ko tibbal añ, añ boobu daf ma ko fay bàyyil ba ma ndogu ba noppi, ngir bëgg lu baax bi ma xam ci moom. Danaa nañ ko bàyyi moom mi woor, bu ndogoo ba noppi li jës ñu door seet ni ñu koy def. Loolu lépp dama ko seetlu ci moom. Mosuma ko xam ci lu dul bëgg Serigne Touba ak bëgg mbirum Serigne Touba mi. Mosuma ko xam ci lu dul fab dundam bépp nangu ko joxe.
Li ma xam fi moom mooy dafa mel ni doon kilifa sax neexu ko, li ko gënal mooy na kilifa nekk ci kanam di ko woon yoon mu di ci topp. Fekk na ma xel koom moom Sëriñ Hamza indil ma mbay moom bayoon, ni ma mbay mii kat dañ koo bay ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, te it facture courant ak i téléphone dama wër ba da te su ma yeexee dinaa ko ci fay, te bëgguma cee fay benn ite sama benn ite bopp, ndax Sëriñ Tuubaa tax ñu liggéey ko. Kon dama bëgg nga joxal ma ko Sëriñ Saliou mi fi Sëriñ Tuubaa. Ma dem waxe ko noonu Sëriñ Saliou, sëñ bi ni ma ah moom Pastef bi rëy na lool di noonu la ci yéemu. Gannaaw bi mu jël mu bind Hisnul Abraar ak Wakaana Xaqan ak wala xadd karam naa, mool ko mool ci lu mat 5000 téere, fab 2500 téye ko di ko jox mbokki taalibe yi, ñaar ya ak 500 mu jox ma ko ni ko ni ma naa ko joxal Sëriñ Saliou. Ba ma ko joxee sëriñ bi ba ñu war a dem, ma ne ko kon ñaan gi jëm ci sëñ am sax, mun ma indil ma ñaan gee, ma indi ab musaar, mun ma indil beneen, ma indi beneen, ma indil beneen, ma indi beneen, ba mu ñett. Sëriñ bi tàmbali ñaan ba ci digg bi mu taxaw ni ma nee ko ñaan gi yemale wu ma ko ci suuf si rek de, fu ma toll maa ngi ko ñaan ndax fonk naa ko lool. Te Sëriñ Saliou daan wax ni Sëriñ Saliou laa ni mbirum tarbiya daf ko ñoroon lool. Mbirum tarbiya moo doonoon liggéey bi ñu ko doon liggéeyloo. Sëriñ Saliou ki gënoon a rëy ci moom mooy nit, jëmmi doomu aadama mooy li gën a rëy ci moom. Nit mooy li gënoon a rëy ci moom, moom la gënoon a bëgg, moom la gën a fonk. Daana wax it ni néew na ma teg nit fu mu nekkut, moom Sëriñ Saliou daan wax loolu. Waaw, koo wax loolu yi ak ni ko tarbiya gi ñoroon, mu demee ba ñaari fan dese ko ci àddina, mu jël 120 donga jox ko Sëriñ Hamza, doyloo ko ci tarbiya gi, ndax loolu du ab joxañ. La ca des bi mu demee ba jox ko xale yooyu, dafa yónnee ay ndab ak di xalaat nuñ ko war a dimbalee ci dund bi. Bañ ko indilee Sëriñ Hamza, mu ni ndaw la lii danañ ko téye ngir barkeloo ko, waaye nee ko nag ñaan gi képp doy na, nanu dimbale rek bu mu nu indilaat dara. Sëriñ Saliou xalaat ni dañ ko war a yónnee ay lal ngir gone yi. Ginnaaw bi mu ne waaye damaa xamul nu mu yaree de, te damay bañ di ko soppil xeetu yarinam. Ginnaaw bi Sëriñ Saliou laaj kenn ci ñi nga xamante ne ñoo dox ci diggante bi, mu jumul Sëriñ Abdou Lahad Jaxate la, ni ko gone ya nu ñu seenu yeewu te nu muy demee, ndax dama leen gis ñu laxasaay ak yu mel noonu. Sëriñ Abdou Lahad Jaxate ni ko dafa mel ni gis naa ñuy liggéey xeeti néegi ñax ak i sàkket yoo xam ne maanaam xaw naa mel ni ya waa kër Sëriñ Abdou Dieng Balla Fall daan liggéey, ya mag ña daan liggéey. Sëñ bi ni ko alhamdulilah. Nga xam ne li ko ci gën a ñor mooy ba ci yeewu teg nit ki daf koy bàyyi xel ci yar bi, day bëgg nga yeewu amul ànd ak nit, ndax Sëriñ Tuubaa dañoo wax li ko gënoon ñor ci ak nitam mooy ak yeewute, ndax nit ki mën naa am xam-xam bañ ko jëfe, waaye yeewu ba noppi di dof na kenn mënu ko. Te sëriñ bi dafa wax ni zakaau aqlil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara. Kon mi ngi nii yoon wi Sëriñ Souhaïbou xàlloon muy jàngale alxuraan ak yare, Sëriñ Saliou xàll ko muy jàngale ak yare, ci lay dox. Ba fan yii rek maa ngi gëstu kenn ku nekk ci daara ji di ko laaj mbooloo mi ni ñu toll, mu ne ma 800 daal da koy mat mbaa mu ëpp ko. 800 nit nga responsabilité leen, di leen dundal, di leen faj, di leen waddu. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon. Kon li ñu ñaan suñu borom mooy mu dolli mbooloo moomu te gën cee yokk ay jeexit. Yar nag dafa yombut, ndax yar ab yarkat mook baykat bi ñooy am. Wax naa ba tàyyi ni yar ak bay sorewul, ndax nit ki bu juddoo lépp lu baax mi ngi ci moom, bi mu juddoo lépp lu bon mi ngi ci moom. Ñaar yooyu yëpp suñu borom daf ko ndëxañ ci biir doomu aadama. Yarkat bi nag li koy ñor mi ngi moo mi mel ni baykat bi. Baykat bi bu defee dugubam ba mu sax, dana gis gàncax gu ca bokkut, moo xam xaaxaam la mbaa leneen, mu war a dindee xaaxaam ba mu set bàyyi fa dugub ja. Yarkat bi it li koy ñor mooy jikko yooyu yi nga xam mi ngi ci doomu aadama bi, nit ki judduwaale ko te baaxul, mu seet nu ñu ko ndëxëñe ba du ko gisati, jikko yu baax yi màgg. Loolu yi mooy jikko yarkat bi, comme ni mu doon jikko yu baykat bi. Yar nag li ci metti mooy moo bay ñooyam képp ñoo ko waxe. Gàncax gi mën naa dem ba ci biir ngelaw ñëw sëkk sëkk gàncax gi ba mu suul. Mën ngaa dem ba ci biir ay gunóor ñëw fa lekk gàncax gi.
Mën ngaa dem ba ci biir nga doon roose far ndox ma ëpp, gàncax gi dee. Mën ngaa dem ba ci biir aw maral ñëw, gàncax gi dee. Loolu lépp luy dab ab cheikhul murabbi la. Waaye nag ki nga xam ne mooy yare te xam li muy def du yàkkamti résultat. Tey du bëgg yi gàncax gi ñor tey tey tey, du wax mukk ni taw ba saxal mbaa ma suul. Yarkat bi xam li muy def du def loolu, day def li man lépp te bàyyi résultat ci loxol Yàlla. Bu boobaa nag la muy yar, ku gindiku Yàlla, ku jaar weneen yoon mu xam ne noonu la ko suñu Borom dogale. Ndax waykat bi ne woon na: ida al maru lam yuxlaq saidan min al azal faqad xaaba man rabba wa xaaba al muammalu, fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafiru wa Muusa alladi rabbaahu Firawnu mursalu. Mun nag léegi nit ki bu fekkee suñu Borom bintoon ca azal mu doon nit ku war a taxe, kon ka ko yar dina sonn, moom ma ñuy yaakaar it danañ ñàkk ci ñoom dañ doon yaakaar. Ndax Muusa mi Jibril yaroon ma nga ne ab yéefar la, Muusa mi Firawna yaroon mi ngi nii ab yonente la. Kon yarkat bi day def li man lépp te bàyyi lépp résultat bi bàyyi ci loxo Yàlla. Lii mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko jot li mbooloo mi, gën leen a soññ ci wàllu tarbiya gi, wàllu yar njaboot gi, ñu gën cee góorgóorlu. Ku ko mënal sa bopp fële la, boo ko mënal sa bopp nga yëkkate ko jox ko koo xam ne dana la ko mënal. Loolu responsabilité boo xam ne waajur wu ne Yàlla na ko Yàlla na suñu Borom defal ak dégg ak topp ak jariñu. Di jéggalu kilifa yi toog, ndax ñoom laa waroon a jëkk ci bi may tàmbali, ñu laa waroon jëkke. Ñoo ngi leen di jéggalu, Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Chouaïbou, Sëriñ Fallu moom Sëriñ Chouaïbou, Sëriñ Abdou Samad ñu ak Sëriñ Mamoor moom Sëriñ Fallu ak yeneen mbokk yoo xam ne ay kilifaam lañu, di ay mbokkam, ànd ak moom woote bi, ànd ak moom lépp, muy jàppalante bi Sëriñ Tuubaa bëggoon ci diggante mbokkam mbokk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.